500 millions. Xanaa kay nga góorgóorlu ne man sax levé naa 50 000 francs, ma wàññil leen ko rek. Moo tax li ma bëgg ñu jàpp tey mooy nous avons notre destin en main. Nañu gëm suñu bopp. Dinañu def les réformes qu'il faut après élection législative bi. Dinañu def les réformes fiscales qu'il faut, parce que am réew, xam ngeen lu ko yor réew, l'impôt moo yor réew. Dama bëgg Sénégal yëpp xam ko. La ngay dem lebi ji ci biti, l'impôt la rek boo xam ne da nga koo décaler, parce que l'impôt bi ngay fayeku ëllëg moom mooy dem fay ji loolu. Kon nañ def les réformes fiscales qu'il faut. L'impôt gi ma gëm mooy l'impôt goo xam ne dañu koy wàññi ba mu yemamaay, waaye ñëpp daje fay ko. Loolu mooy l'impôt gu baax. Ndax pare ngeen ci loolu? Kon nañu gëm ni ñun nous avons notre destin en main. Yeneen réew yi li ñu def ak fi ñu jaar ba yegg fi ñu yegg, buñ ko defee raw leen. Bokk na suñu koom-koom yi nga xam ne Yàlla may nañu ko, muy pétrole, muy gaz, muy zircon, muy jën gi nekk ci géej gi. Yooyu yépp dañ leen diggoon it nañ ko renégocier. Ñépp ne mënuñu ko renégocier. Taxawal nañu commission yi, liggéey baa ngi continuer, te ni ma leen ko waxee woon laa leen koy delloosil. Incha allahu nañ ko renégocier ba fu ñu doon am benn dinañ fa am juróom. Lenn laa bëgg ngeen xam, engagement bu ñu mus a jël avec le peuple sénégalais, bu soobee Yàlla dinañ ko respecter. Am na lu ñuy respecter tey, am na lu ñuy respecter dans une semaine, am na lu ñuy respecter dans 4 ans, waaye ci 5 at yii li ñu waxante woon ak yéen nañ ko def, dinañ ko def ba mu mat sëkk. Loolu na dal seen xel. Moo tax nag ñetteel poñ bi ma bëgg a wax mooy li ñuy dëgmal, parce que ñun dama yàgg a wax ni gis nga ku Yàlla dénk nguur, sa adversaire du opposition bi, sa adversaire du opposition bi. Bul sonal sa bopp ci opposition bi. Réew mi boo liggéey li nga war a liggéey, teg ko ci jub ak jubal ak jubbanti, boo ne woon damay bàyyi sax, askan wi moo la naan duñ la bàyyi nga dem toog. Kon ñiy opposé nañ leen bàyyi ñu wax, parce que loolu moo leen dese. Waaye sénégalais yeewu nañ de. Ku yaakaar ni wax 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 suba ak ngoon mooy tax nga wëlbati sénégalais yi, te ñaari ba ñetti cible la ñu am. Cible bu njëkk bi mooy jeunesse bi. Yéen jeunesse bi, politiciens yi gëm nañ ni mën nañ fexe ba wëlbati leen, féewale leen ak Pastef ak président Ousmane Sonko ak président Diomaye, ci bëgg leen gëmloo ni yéen a fi newoon di xeex, yéen a ngi nii amu leen liggéey. Ñun suñu contrat musul nekk contrat wu kaa lañ jël réew mi pàccoo ko. Kenn ku ne ci yéen bu amee profil bi mu war a am, saa su ko réew mi soxlawee dinañ ko woo ne ko kaay dénk nañ la lii. Waaye nañu jàpp leen, jëriñi réew mi tekkiwul nekk foog tànk aw ma ñu ne ma nommé nañ ma wala recruter nañ ma waruma mun a jëriñ réew mi. Loolu bokkul ak esprit Pastef. Kon la ñu déglanteeg yéen ñoo nga ci suba ak ngoon, te résultat yi ala kulli xaal nañu dox quelques semaines, quelques mois, parce que bi ñu nee Sénégal vision 2050, gis naa ay politiciens yoo xam ne Yàlla nattu na leen, mënuñu wax ba sénégalais yi déglu leen. Loolu nag du suñu faute ñun. La ñu bëgg a gëmloo sénégalais mooy ah Diomaye de nee na na ngeen muñ ba 2050 ngeen di doog a gis dara. Musuñoo wax loolu. Kër boo ko bëggee tabax da ngay defar plan, ñu defar la plan bu rafet R+5. Waaye est-ce que da ngay xëy premier jour bi rek am 5 étages? Da ngay commencer ci fondation, chaîner, teg brique, chaîner, ainsi de suite. Soo paree nga dem ci finition bi, seconde œuvre bi, di jënd meuble yi, monter carreau yi, monter sanitaire bi. Projet boobu lañ leen tegal ñun. Étape bu ne, étape bu ne, étape bu ñu toll, di ngeen gisal seen bopp meññ bi. Ñu ne lii moo meññ ren, nañ ko séddale séddale bu yemamaay.
Séddale bu maandu, kenn ku ne jël ci sa wàll, ñu continuer liggéey bi ba am liy meññ année prochaine. Loolu la ñu waxanteeg yéen. Moo tax gëm naa ne dañuy sonal seen bopp rek, waaye mënuñu wëlbati jeunes yi. Ñeneen ñi ñuy ciblé mooy liggéeykat, yenn liggéeykat yi, jakartamaan yi, marchand ambulant yi, nga xam ni bu ñu nekkee ci situation bi ñu nekk, échec yi ñu échec ñoom ay ati ati at moo tax lii am. Ñu ne nag ñu ngi leen di tegal loo xam ne dinañ teggi ndànk-ndànk ba la ñu bëgg ci Sénégal, parce que jeunesse bi moom la ñuy wooyee dividende démographique. Lii du nattu ci ñun, c'est un atout. Atout boobu nag la ñu bëgg a utiliser de manière efficiente, muy atout buy tabax réew mi. Ñun loolu lañu mooy suñu gis-gis ci jeunes yi, waaye jàpp nañu jeunes yi lu ñuy utiliser la, soo paree nga sànni ko. Moo tax élection bi ñu jëm, élection bu am solo la. Nañu jàpp ni c'est l'élection la plus importante pour stabiliser le pouvoir qu'on a confié au président Diomaye, mën koo jox les outils pour mu def liggéey bi mu war a def. Moo tax élection bu am solo la. Lañ ca fas yéene def nag, lañ ca fas yéene def nag, looloo waral meeting bii ñu daje tey. Dégg naa sax ñu bëgg a intoxiquer, nee nañu am na lu xew Bakel, waaye ñun ñu naan ñi nga def meeting pour dajale. Dama ne confusion de genre baaxul de. Bakel lañ fa war a def, def nañ ko ba mu mat sëkk, nit deewu fa. Ndax dégg naa ñu ne démb am na xale bu dee. Xale boobu Kidira la ko dalee. Kidira amul inondation ci jamono jii may wax ak yéen. Ñi ngi xool ndax du origine criminelle. Bakel nit xiifu fa, ndax gouvernement bi yóbbu na fa ceeb bu doy sëkk ak diwlin ak suukar ak lépp. Bakel nit fanaanu fa ci mbedd mi, parce que yóbbu nañ fa ay tentes, armée monté na fa un hôpital. Kenn ku ne soo soxlee faju, ñu ngi lay faj. Ba pare gouvernement bi dégagé na une enveloppe de 8 milliards pour mun a taxaw ñi fa nekk. Kon loolu amul benn rapport ak li ñuy def fii tey. Li ñuy def fii tey, c'est un exercice de transparence politique. Mooy guléet parti nekk ci nguur ne duma jël dërëm gu jóge ci nguur gi, waaye ñun ñooy dajale li ñu am, dem defi suñu campagne. Du ñu yóbbu oto nguur, du ñu yóbbu xaalisu nguur. Loolu moo ñu dajale fii. Loolu amul rapport ak Bakel. Ñun, sous notre magistère, du ñu seetaan benn Sénégalais. Barki démb gis ngeen Amadou Chérif Diouf mii yor finance su parti bi, di secrétaire d'État au Sénégalais de l'extérieur, dem na Libye. La fa newoon ci ay Sénégalais ñu tëj leen foofu ci ay kaso dans des conditions difficiles, yeb na leen ci avion, delloo si leen fii ci réew mi. Gis ngeen président Diomaye dem ba léegi, yéen a ngi ko gis diggante Kédougou, Bakel ak feneen ak feneen, mu dem taxaw population yi. Jamono jii may wax ak yéen, depuis midi am na avion boo xam ne 310 Sénégalais la ñu jëlee Liban, ña ngay dellu si fii Sénégal, te 20 heures président Diomaye dina dem accueillir leen à l'aéroport. Musuñoo toog di seetaan Sénégalais, loolu amut. Kon ñi bëgg a politiquer la misère des Sénégalais, ñi nga xam ne amuñu benn dayoo politique, mënuñu dajale ñetti nit, dem nañu élection, gis nañu résultat ba. Ngir Yàlla nañu bàyyi di politiquer la misère des Sénégalais. Mënuñu fexe ba dugg wëlbati waa Bakel wala waa Kédougou wala waa feneen. Sénégalais yi dañoo yeewu. Ku am sa programme politique, wax ko Sénégalais yi, bu leen doyee ñu woteel la. Waaye yàkkamti woo lu dul catastrophe am ci réew mi. Barki démb immigration clandestine lañ jëloon. Immigration clandestine depuis ñaata année la am fii ci Sénégal? Est-ce que fan yi dégg ngeen gaal yu bari di dem? Parce que gouvernement bi jël na matuwaay bu mat sëkk. Yematuñu ci police ak gendarmerie, waaye génn nañu armée nationale ba pare teg un système pour que ku gis ñu war a dem nga mën a woote ne ah, am na ñuy waajal dem. Parce que notre jeunesse, on ne va pas la laisser se faire engloutir par les océans. Duñ ko def. Fii ngeen di toog ci réew mi, ñu ànd liggéey réew mi, dootuñu bàyyi kenn mu dem. Kon ci campagne bi ñu dëgmal, Lii ñu def tey lu am solo la ci, te dinañu continuer collecte yi. Gëm naa ni balaa dimanche prochain ñu war a dajale campagne bi, ñu war a démarrer campagne bi, incha Allah dinañ ne militant Pastef ak sympathisants yi mobiliser nañu 1 milliard pour la campagne de Pastef. Man gëm naa ko. Mu des nag ñu war a dem ci campagne bi. Campagne bi ren dinañ ci def ay innovation yu am solo. Mooy yéen ñëpp gis ngeen barki démb ñu présenté leen li nga xam ne lu ama am solo la, mooy la vision 2050, mooy le master plan décennal, mooy le plan d'action quinquennal. Xam ngeen yéen présenté nañ leen ko. Àdduna yëpp dëppoo ni gis-gis bi buñ ko appliqué, Sénégal décollé définitivement. Du gis ngeen ko.